Asalaamaaleykum mbokki internet du Télé Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Boo leen gisee fu ñu toog nii, ngeen xam ne dañoo ñëw seet si kenn ki nga xamante ni dafa jotoon am ay gaañu gaañu ci manifestation yi woy fan yi passé. Donc sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Delloo siyaar.
Naka mbir mi?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Naka yaram bi, mbaa mu ngi am tan?
Waaw, mu ngi am tan bu baax a baax.
Est-ce que mën nga ñu expliquer affaire bi nan la la dalee?
Bon, le 5 danaa vendredi bi la woon, ah. La gars yi joxante woon rendez-vous place de l'Obélisque, ba place de la Nation, pour def marche. Ñu ne dañ fay jóge dox ba assemblée. Marche pacifique la woon. Gars yi jóge fa, booy yi dox, ku daan sànni xeer sax ñu koy taxaw ne la bul sànni. Ñu romb takk der yi, dem ba foofu. Buñ daan romb takk der yi sax, da ngay gis gars yi di génne ndox di leen may, ñuy waxtaan kafre. Ñoom sax ñu ngi doon jàppale ci combat bi. Léegi bu ñu demee ba biir ville, ba commencé jege côté palais, côté Assemblée nationale, ci la gars yi commencé sànni seen lacrymogène ci gars yi. Mais bon, ñun sànni ñu woon xeer. Ah bon, policiers yi tiire tamit du seen coobare boobu quoi. Bu ñu sañoon tamit, xam nga, du ñu sànni xeer kenn, affaire du demee nii. Mais dafa fekk dëkk bi moo demee noonu temps yi quoi. Mu doon loo xam ni waa dëkk bi ñoo war a jóg carrément ne lii dafay war a deñ. Donc mu demee fa noonu. Léegi man ba bal yi di tàkk sax, man benn bal laa daa dégg, dama dégg taw, nee nañ ma ñaar la quoi, mais moom man benn laa dégg. Après hôpital laa mujjee yeewoo, ñu ne ma ñaari bal lañ la dóor.
Mais yow, ak quel moment nga sentir ni que dóor nañ la bal?
Bon, policier dañ dàq ji booy, ñun fu ñu taxawoon ñu ngi taxaw di def suñu manifestation, sànni wuñu xeer, defuñu leen. Léegi policiers yi dàq ji booy, booy daw ba dugg foofu ñun fi ñu taxaw. Ba policiers yi ñëwee ba romb ñu rek, dafa romb rek tiire.
Moom policier bi.
Waaw, xam naa gars yi ni ñu ko tàncee la, dafa tiit tamit, ça se comprend aussi. Lu ñun indexé wuñu kenn, kenn rek la ñuy indexé, mooy nguur gi quoi. Buñ la joxee réew, dafa am noo ci toogee, am noo ci doxalee. Buñ demee ba ministre de l'Intérieur di taxaw, ay kilifa diine tiim la. Sénégal fii du ay politiciens kese ñoo fi nekk. Du bu foogee ni bu waxee moom Sonko lay waxal, Sénégalais yëpp lay waxal, 16 millions d'habitants yëpp lay waxal. Donc wax day am ànd ak teggin. Defe naa loolu moo tax dëkk bi yëpp génn jug. Booy nekk ci dëkk nag, ñu am fuñ la teg, da ngay am nooy waxee ak nit ñi, mu ci président ba ci gouvernement bi yëpp, nañu respecté nit ñi. Loolu la dëkk bi doon ñaan te fekk am nañ ko. Loolu li ci jot a am yëpp, faut pas gars yi ragal deret tuuru tamit. Dëkk yëpp tuur nañ deret. Du ma ko wax parce que man tey jii ne dund naa, am na ñu dee, non, du looloo tax ma wax ko. Tey mënoon naa ci des, am na ñu ci des, gënuma leen.
Te am na ñu ne sax yow, am na ñu ne am na ku ñu dóor bal mu faatu, te yow lañ ko waxoon.
Waaw, man yéen yeewu naa hôpital, gis ni carrément gars yi ma déclaré ni dama dee. Gis ni keroog tamit am na ku ñu fa doon mu dee foofu Centenaire.
Foofu noonu.
Mënoon na nekk man. Donc combat bi, ñi ci dee ñëpp ay martyrs lañ ko dañ ko def pour seen dëkk. Te bu na gars yi bàyyi di wax naan non, booy di sànni xeer ay délinquants lañ, ñoo xam ne ñuy yëg ba tax génn sànni xeer. Bu fekkee combat nit ñi dañ koy mëne, yow mënoo ci bokk, bul taxaw di critiquer naan non, gars yi la ñuy def jaaduwul wala ñii ak nii ak nii. Non, non, c'est pas comme ça. Ku nekk yaa xam dëkk bi fu mu la toll ngay jug di combattre ne carrément lii ak lii, te et puis suñu droit la.
Mais est-ce que tey jotul police bi, bu nit ñi di def marche, ñoom ñu jéem a essayer comprendre nit ñi, jéem leen accompagner, moo gën bavure yi ñuy def, mooy sànni lacrymogène, di tirer ay bal ba ay bakkan di ci rot?
Non, xam nga ñooñu maintien de l'ordre public la. Maintien de l'ordre public, buñ la nee ordre public, dañ la war a jàngal carrément nan ngay gérer foule. Foule, kenn mooy taxaw ci kanam rek, foule bi yëpp topp ko. Kenn mooy commencer def, foule bi yëpp def. Donc yow, ñoom dañoo war a am formation boo xam ne ñoom ñooy xam nan la ñuy gérer foule, de telle sorte que dañ mën a gérer de telle sorte que gars yi duñ sànni xeer, duñ def lii, duñ def laa. Gars yi bu ñu génnee ne marche pacifique la ñuy def.
Ñoom dégg nañ ni carrément ñi marche pacifique la ñuy def. Boo ñëwee naan da ngay tas mbooloo di sànni ay lacrymogène ak yooyu noonu. Te et puis ñoom lacrymogène yi dañ lacrymogène am na nu ñu koy sànnee. Lacrymogène doo ko tirer ci nit, da nga ko bëgg a gaañ. Lacrymogène da nga koy bërëng, da nga koy téye carrément, nga te daaji ko bërëng ko, mais nga koy téye di ko dugal ci fetal di ko dóor ci nit. Gis nañ booy yi ñu fi dóor ay lacrymogène ci bopp, seen bopp yi di toj, ñuy dee. Loolu du lu nice quoi.
Mais est-ce que yow tey prévoir nga def ay poursuites judiciaires pour am ay dommages et intérêts?
Bon, sama certificat médical defe naa tey laa ko def sax. Ba may def sama deuxième rendez-vous bi, médecin colonel bu Dantec moo ma ko defal, ne ma carrément lii bu gars yi def revendication nii ak nii, bëggoo ñu ko woon nii quoi, bëggee ñu ko woon nii. Bon, amuñ, xaaruñu ci benn retour tamit, xaaruñu ci benn retour. Suñu dëkk moo tax ñu def ko, xaaruñu ci gars yi def ñu ci jox ñu ay millions wala déedéet. Lii bal moo fëkk, mais defuma ko pour leneen quoi. Bu fekkoon na ma ci doon séntu leneen, waaye ma dem dóori waar wala ma am fu ma def lu ma defee. Mais dëkk bi doo liggéey, doo def dara. Dañ ko def pour, dama ko def pour man, def ko pour société bi, def ko sama parti, def ko pour ñëpp. Comprendre nga? Métti na trop, ay bal la, mais bon.
Mais prévoir nga def ay poursuites pour am dommage et intérêt?
Bon, bu ñu defee certificat médical, defe naa dañ koy déposer ci autorité yi ñu ko war a déposer. Man je crois que ñi war a ni ñu war a dédommager dëgg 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 mooy ñi seen bakkan des ci affaire bi, ñi dee ci affaire bi, ñu ngi leen war a lijjanti. Ndax lii crime la quoi. Munoo nekk ci kaw di joxe ordre ñuy tirer ci ay nit ñuy dee. Dëkk bi kenn moomu ko, dëkk bi papa yi kenn moomu ko, dëkk bi santul amul sant. Sénégal la tudd, suñu gaal la quoi, ñu ñëpp ñoo ko bokk. Donc buñ la joxee réew ne la jiiteel, du mooy yaa moom ñëpp, du yaa joxe ordre ne tirer leen, def leen lii, def leen laa, non non. Bon, papier bi nag nañ ko déposé li ñu ko war a defee. Dañu jox nañu ay tegtal, nañu def leen lii, def leen laa, def leen laa. Def nañ suñuy kii nu mu tudd sax, certificat médical, nañ ko déposé fi ñu ko war a déposé, mooy loolu. Soins yi nag instant yii nii suñu parents yi ñoo ciy dee. Mais bon, tamit ñun lu ñu ci mënti def tamit mooy loolu. Parce que bal bi ba ma kiiwee, docteur bi dañ ma ni ba ay balaa plomb la quoi.
Balaa plomb.
Dafa des ci biir, am day dugg ci biir. Man ba mu kiiwee dafa loxo bi dama ko yëgatul woon quoi. Par la suite, je me rappelle bien, sama tànk bi tam yëguma ko woon. Mais après ci la ma waa Croix-Rouge ne ma ñaari bal la woon, dafa dal ci loxo bi, loxo bi hémorragie bi, affaire yooyu noonu, ma def deret bu bëri. Premier hôpital bu ñu ma yóbbu sax ba tey yi ma waxuma, mënuma la wax fan la. Après man Dantec laa mujjee yeewu quoi. Ma yeewoo Dantec, après gars yi ne ma ñaari bal la dóor nii ak nii ak nii.
Mais tey ban message ngay lancer jeunesse bi nga xamante ni ñoom jug nañu pour continuer combat bi?
Mooy qu'il reste vigilant rek, ñu xam ni dëkk bi ñoom ñoo ko moom, kenn moomu ko. Ñu xam ni ñoom ñooy avenir u dëkk bi, ñoom ñooy xam yan jiit la ñuy teg seen kanam, muy Sonko, muy Macky Sall, muy keneen ak muy Karim Wade, muy keneen ak keneen. Kuy nekkati président fii, nañ ko xoolaat quoi, nañu xoolaat bu baax kan la ñuy jox réew mi. Waaw, te combat bi nii, c'est pas un combat de Sonko wala Karim Wade wala, c'est un combat pour la jeunesse en fait. Loolu la gars yi war a xam. On prépare les générations à venir en fait. Mooy justice bi mu nekk di doxee nii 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 nii, bu continuer, ñun ñoo ci am benn enseignement boo xam ne baaxul quoi. Bu ñu jàpp ni ci ay complot ngay doxalee affaire yooyu noonu pour nekk président. Léegi génération yi di ñëw, noonu la ñu war a def, di jàpp ay nguur di tëj, di jàpp ay opposants di tëj, parce que gars yi loolu la ñuy def, loolu la ñuy jàpp. Loolu bu jàlloon après ñëpp loolu noonu la ñuy doxalee. Mais bu ci gars yi tegee tànk, dañuy xam ne carrément lii du doxalin bu baax, lii du jikko bu baax, lii ak lii ak lii. Génération yi dañ ciy jël ay leçons quoi. Carrément. Donc ñun lii suñu combat la woon, du combat wu kenn, combat wu jeunesse bi la woon.
Est-ce que à travers lii léegi jotul ñu rebâtir le Sénégal d'après?
Bon, man je crois que déjà le coup est déjà parti, ndax ñi doon toog naan man du ma politique, du ma def lii, du ma def laa, man sax daan naa ko wax. Donc nga ne ci dëkk boo xam ne président bi, décision bu mu mënti jël day am impact sa kaw, mu neex la nakari la, nga taxaw ni man du ma politique, man lii sama yoon nekku, sama yoon nekku si.
Je crois que loolu moo war a dañ Sénégal quoi. Ku nekk dafa war a jug chaque ngoon nga taal sa télé, xam li xew ci dëkk bi, décision yi ñuy jël. Bu fekkee arrangé wu la, nga taxaw ne carrément li arrangé wu ñu. Pour man, ay jeunes yu conscient noonu la ñu war a doxalee. Mais ay jeunes yoo xam ne Instagram lañ xam, Facebook, Twitter, non, c'est pas comme ça. Jeune da ngay jël décision ne carrément man sama dëkk lu fa mën di xam am dama koy xam. Te am na loo lu bari loo xam ne mu ngi dox te jeunesse bi xamuñ ci dara. Lii nii rek lañ yëg te c'est pas normal. Tey am na loo xam ni ñun ñoo ci war a taxaw quoi. Assemblée nationale boo xam ne ñun xamuñ luy xew biir Assemblée nationale. Xoolal jamonoy Ablaye Wade, Assemblée nationale da daan am gars yi dañ daan ñëw di seetaan. Gis ay paa yoo xam ne dañuy wax ñuy ree di kii ak yoonu, parce que dañuy xam en ce moment, dañuy xam décision yi nekk di jël ci réew mi. Mais léegi Assemblée nationale, journaliste sañu faa dugg ndax benn nguur bu ne non journaliste non nii ak nii ak nii. Non, c'est pas comme ça. Ñun dañu war a xam yan décision la ñuy xeex, parce que Assemblée nationale, député yi fa nekk, ñun ñoo la fa teg pour ñu ñuy xeexal. Donc yow ki lay xeexal, boo xamul la lay xeex, je crois que amul njariñ quoi. Ay député yuy taxaw biir assemblée naan non man député Macky Sall la, yow nga war a xeexal réew mi, député Macky Sall la, loolu mooy ban wax la? Am na yoo xam da lay tiital quoi. Yow da nga naan dafa am benn groupe boo xam ne ñu ngi ci kaw jël réew mi di ci def lu leen neex. Loolu jeunesse bi moo ko war a mën a dindi.
Te yow lan ngay wax famille ñi nga xamante ni jot nañ ci ñàkk seeni doom ak ñi nga xamante ni jot nañ ci blessé?
Bon, métti na trop, métti na trop. Te ñi ci gaañu, peut-être ñoom ñoo gaañu rek, mais ñi fa nekkoon bari nañ trop, te ñoom ñëpp mënoon nañ ca des. Ñu xam ni tamit métti na trop, neexul ci yaay nga am sa doom mu dem ba am yenn âge yi, ñu dóor ko balu fetal mu dee. Man mii mënoon naa ci des tamit, te sama yaay tamit mënoon naa xoolee tam ci situation ñoom ñun li ñu nekkee nii, parce que man bal bi fu ma dal moo ma arrangé rek, moo tax desuma ci, mais mënoon na ma dal feneen foo xam ne tey mën naa ci des. Mais bon, lu mënuloon ñàkk rek day am quoi.
Message à Sonko.
Ñu tamit lenn lañuy wax tamit ki nga xam ne moom moo tax xeex bi ni am.
Muy Ousmane Sonko.
Waaw, moom mooy élément déclencheur quoi, mooy élément déclencheur, muy loo xam ni tey duñu sax raay di jéem a neexal wala nii ak nii ak nii. Mooy réew mi, xaw ma ba xam moom moo ko war a yori wala keneen moo ko war a yori. Mooy réew mi ku ko yoreti ni ñu ko doxalee ñun niñ ko bëggee. Amul soxlaatuñu président boo xam ne da ngay taxaw di wax naan yow da ngay def lu la neex, comme keroog sa waay muy taxaw naan non vaccin yi boo leen ko jëlu ma maye ko. Papa kan moo jënd ba vaccin yi? Moom moo fay impôt Sénégal yëpp. Ñun ñuy jënd fii, boo jëndee si ngoom sax yaa ngi fay impôt. Loolu la jeunesse bi war a xam. Mais jeunesse boo xam ne yow xamoo dara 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 sa réew, loolu moo dangereux quoi.
Te yow ban message ngay envoyé à Ousmane Sonko?
Mooy mu xam ni même bu fekkee moom moo nar a yore réew mi, muy keneen ak keneen, loolu laa lay wax nii. Dëkk bi dafa am ay kilifa diine, dafa am ay nit yoo xam ni seen yoon newul ci diw moo nekk président wala lii ak lii ak lii, parce que ay niveau social la quoi. Mooy ñooñ noonu ñu war leen sàmm, bañ leen mettre en danger, ñu war a caytu ci lu ñu nekk chaque fois. Bon, moom gis naa ci moom benn modèle boo xam ne gis naa ci moom benn président boo xam ne mu sañ naa dugg sax Sandaga di waxaale chemise gain nekk jóge palais wàcc Sandaga. Gis naa ci loolu moom, gis naa ko ci moom quoi. Mais bon, lu gars yi di wax rek naan politiciens yi waxam lii ak lii ak lii. On espère que duñ ko gis ci moom quoi, incha Allah.
Léegi yow art, gis nañ tamit combat bi artistes yi dañ ci impliqué wu dedans. Ban message aussi nga leen di lancer waat?
Bon, man pour ñi ma xam, xam nañ ni artiste la, man rappeur la à la base. Rap bi loolu beneen débat lay doon. Mais on voit que vocation dëgg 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 la booy wuyoo nii. Rap bi li mooy liggéeyam mooy nga ñëw défendre sa réew, mais du ay clashante. Punchline yi ñuy génnee di ci clashante, ñu ko jël di ci woy di ci défendre waa réew mi, défendre sa bopp. Ay ego trip nii ak nii, maa fi mën, maa fi lii, maa fi laa, loo defal sa réew.
Boo tëggee concert, waa réew mi ñooy dëkk bi ñooy ñëw. Boo génnee album, dëkk bi ñoo koy jënd. Donc rap à la base révolution la quoi. Révolution la. Avant évolution bi ñëw, gars yi di ci def ay trap, xam nga, ba ñëw tey ñu ngi drill, mais révolution la à la base. Donc évolution bi baax na ci trop, mais bu sa dëkk soxlaa tamit, comme ni ñu ko defee ni, ñu ngi koy rafetlu trop, ñu ngi koy rafetlu. Ñu leen wax ni tamit rap pour loolu la à la base. Mu neex leen nakari leen, rap bi pour loolu la.
Yow la mooy sa dernier mot?
Sama dernier mooy damay masawu waa Sénégal yëpp, xam nga, di jaale parents yi nga xam ne seen doom yi des nañ ci, di wax ni dañuy ñaan mu yem fi rek. Li moom ñaanuñu Yàlla mu amaat quoi. Sénégal réew jaamu, réew jaamu la. Fii dëkku Maam Bamba la, dëkku Cheikh Malick, xam nga. Fii ñëpp a ngi fii quoi. Di ñaan Yàlla, xam nga rek, Yàlla aar ñu, sàmmal ñu jàmm, xam nga, ba lii dootu fi amati, waaw.
Bon, ñun ñoo ko déggandoo, mbokki internet de Télé Sénégal. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i anam, ci yeneen i rencontre. Comme moom ni mu ko waxee, ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ni jot nañ ci ñàkk seen bakkan, di ñaanal aussi ñi nga xamante ni jot nañ ci gaañu, di leen souhaiter Yàlla na leen Yàlla delloowaat seen yaram, Yàlla delloowaat seen tan. D'ici là, portez-vous bien. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. C'était.